Moom la Aliou Ali Taari romb ni ko unxu dalika naxwa yaa abal aswad, jublu googale wàll, xamal ko fiil ak araf. Du aliyu ñu ni ko tobbal alxuraan te maas ko. Moo si Laaji Malik ni tawriya la walil xajjaaji wa du aliyu naxsun wa shaklun bil xiraali wa bil te kat Muhammad Xuseynun. Xuseynun doj la moom Muhammad lil aadi ñeel noon yi, huwa jëw doon tabo la la dal ahbaabi, doj la ci noon yi di taw ci tab, di tab ci soppe yi, yësir yi boo xam ne nag xeeb moom taw ba bil xëtooni ci di. Waaw, laami alxuraan ñaata la? Wa ama zikru laamaatil xalil, Ahmad nee na xalil idatu woonu ihda wa arbauna laaman, 41 laam mu am ci alxuraan. Ma dem laamul xasam, laamu jawaabi xasam, laamu lamar, laamu jawaabi lamar, laamu waad, laamu waayid, laamu tawkiid, laamu imaad, laamu juxdi, laamu kay, laamu inna muxafafa, laamu gaaya, laamu taraji, laamu tamanni, laamu taxdiir, laamu madxi, laamu dammi, laamu kama, laamu manqool, laamu jazaa, laamu ijaab, laamu shafaa, laamu istigaasa, laamu jar, laamu lixaaq, laamu xifa, laamu asri, laamu maarifa, laamu taksir, laamu fasaxa, laamu xabar, laamu ibtidaa, laamu tafsir, laamu laysa, laamu nafi. Wa laamu xayru, wa laamu tabriya, wa laamu silla, wa laamu nahyi, wa laamu duaa, wa laamu istiqaa. 41 laam. Wa ama laamul xasam, laamu xasam fa innaha maftuxatun wa baadaha nuunun mushaddada, wa dalika qawluhu taala: latarawunna jahima summa latarawunna ayna yaqiin summa tus'alunna yawma idin ani na'iim. Laamu jawaab, jawaabu qasam, fa innaha tushbihu laam alqasam wa taqum maqaamaha. Wa ama laamu lamri fa innaha la taati abadan ila ba'da waawin aw faa'in, ka qawlihi taala: falyabudu rabba haadal bayt. Laamu jawaab lamar tushbihu laam al amri, ka qawlihi taala: wal naxmal xataayaakum. Wa laamul wa'di fa innaha tushbihu laam al amri wa taqum maqaamaha. Dafa jekkul waaye da nga war tax ñëwee nii di ñëwee nii. Tushbihu laam al amri ka qawlihi taala: wal naxmal xataayaakum. Wa ama laamul wa'di fa innaha tushbihu laam al amri wa taqum maqaamaha falyastajiibu lii wal yu'minu bi. Wa ama laamul wa'iid fa innaha tushbihu laam al amri wa taqum maqaamaha faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur falyadhaku qaliilan walyabku kasiiran. Xaalan. Wa ama laamu tawkiid fa innaha maftuuhatun qablaha nuunun mushaddada laa taati illaa ba'da inna, innana, innaka, innahum, innakum, innahuma wa innahu. Wa ama laamul ibaad fa innaha maftuuhatun laa taati abadan illaa ba'da kaydi. Ani wa in yakaadoo, wa in kaadoo, kitnaa, kittu. Wa in kaadoo la yaftinuunaka, in kitta la turdini, in kaada la tubdini bihi. Wa inna rabbaka alladina, wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluun. Wa ama laamul juhdi fa innaha maksuuratun fi zaatiha, innaha naasibatu lfi'li laa taati abadan illa ba'da kaana, wa maa kaana Allaahu liyazlimahum wa maa kaana Allaahu liyudlahum. Wa ama laamu kay fa innaha maksuuratun fi zaatiha naasibatu lfi'li Wala yaati abadan illa ba'da fi'lin qad mada. Wal yurduuhu wal yaxtarifuu maa hum muxtarifuun. Wa amma laamu in xafina maksura. Qala taala yuridu llaha li yubayyina lakum. Laamu gaaya li yudillu an sabilika. Laamu taraji la'alla yuhdithu ba'da zalika amran. Laamu tamanni yaa laytanii kuntu turaaban. Laamu taxdiir laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu laa yash'uruun. Laamu madxi wa ni'ma daaru muttaqiin. Laamu du'aa labisa al-mawlaa wa labisa al-ashiir. Laamu kamaa wa idaa axada Allaahu miisaaqa nabiyyiina lammaa aataynaakum min kitaabil hikma. Dama feebar daal, ma yemale fii daal. Wa qad rawa Sha'bi wal A'mash anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaktubu bismika allahumma. Moo jëkkoon a am bismika allahumma. Hatta nazala wa qaala irkabu fiiha bismillahi mujriha wa mursaha wa kataba bismillahi rek yem fa. Falamma nazala qul ud'u llaha aw ud'u Rahman kataba bismillahi Rahman yem fa. Falamma nazala innahu min Suleymaan bismillahi rahim fa katabaha. Wa awwalu ma kataba al-qalam fi lawhil mahfuz bismillahi rahmani rahim. Moo tax qiila al-aqlaamu talaatatun fi al-asli: qalamu al-awwal alladi xalaqa Allahu taala biyadihi wa amara an yaktuba fi lawhil mahfuz, wa thani qalamu al-malaa'ikati alladi yaktubuuna bihi al-maqaadir wal kawaa'in min lawhil mahfuz. Asxari naas yaktubuuna fi kalaamahum. Moo tax yàkkamti baaxul. Yàlla lu mën a ma ci kenn mënu ci dara. Xalima ñett la. Alqalamu lawalu alladi xalaqa Allahu taala bi yadihi, xalima gi mu bind ci loxol boppam moom Yàlla, wa amarahu an yaktuba lawhil mahfuz. Xalima ga la bi la digal ñu ko bind ci ma alooy maktoob lawhul mahfuz, nangam ak nangam ak nangam, mu bind ko. Ak xalimu malaaka yi, xalima malaaka yi nag yaktubuuna bihi almaqaadiru wal kawaa'in min lawhil mahfuz. Lu war a am, lu war a nekk, lu mën na ma dogal, moom lañ bind ci lawhul mahfuz. Ak xalima di ji nag yaktubuuna bihi kalaamahum wa yasiluuna ba ilaa maaribihim. Moo tax Yàlla yii ñeenti la bind ci loxol boppam. Arbaatu ashyaa bi yadihi di saa'il xawaan kun fakaan wel xalam arsh jannatu adin aadama. Yàlla xalima gi, arsh ak jannatu adin ak aadama la bind ci boppam. Moo tax ku ni ñëpp a yem, juum nga de. Wa ruwiya anna Maryama alayhi salaam sallamat Isa ila muallimihi fa allamahu abajada, fa qaala Isa: atadri ma abajada? Fa qaala: laa aarifu. Fa qaala: ama al alifu fa alaau llahi, wal baau bahaau llahi, wal jiimu jalaalu llahi, wal daalu diinu llahi. Fa qaala muallim: ahsanta. Wa qaala: hawaza. Fa qaala: ma hawaza? Fa qaala: laa aarifu. Fa qaala: alhaau huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa, wal waawu waylun lil mukadibina, wa zaayu zabaniyatu azaabi uiddat lil kaafirina. Fa qaala muallim: ahsanta. Fa qaala: kalamana. Fa qaala: ma kalamana? Fa qaala: alkaafu kalaamu llahi, wallaamu liqaau ahli janna baaduhum baadan, wal miimu mulkullahi, wa nuunu nuurullahi. Fa qaala: ma ahsanta. Maanaam Isa bi ñuy weranteel comme dafa judd am ndey te amul baay, coow li bari.
Mu xaw a nekk xale bu doy waar, mu xaw a yëngutu. Yaay ji nag ànd ak moom ci kiy jàngale xam-xam alxuraan, ni ko dama bëggoon nga jàngale ma sama doom ji, ndax moom la jël nañ ci kër gi lool. Mu jàngal ko, bind ko abajada. Mu ne ko maa maanaa abajada? Ah, sëñ bi xamu ko. Mu ne ko al alifu alaullahi mooy mayu Yàlla, wal baau bahaullahi mooy taaru Yàlla, wal jiimu jalaalullahi mooy màggu Yàlla, wal waawu diinullahi mooy diina Yàlla. Abajada ki koy xam la ni ko rafetal nga de. Waxaala mu ne ko hawaza, mu ne ko maa hawaza? Fa xaal laa aarif. Sëñ bi ni ko xaw ma ko. Fa xaala alhaaw wallahu alladi laa ilaha illa huwa wallahu lil mukadibina wa zaau sab'ati azabi lil kafirina. Mu ne ko haagi mooy huwa moom allahu alladi buur ba nga xam ne laa ilaha déet bu jaamu nga am njariñ, ñàkk jaamu nga loolu nekk ca illa huwa ne moom. Waa gi mooy wuy li wanaa tuskare lil mukadibina zaawu sab'ati azab u'iddat lil kafirina. Qaala muallim ahsanta bi tali bi ndongo de. Fa qaala kalamana, mu yetu ko kalamana. Fa qaala ma kalamana? Fa qaala alkaafu kalaamullahi wallaamu liqaau ahli janna baadum baadan wal miimu mulkullahi wa nuunu nuurullahi. Isaa ni ko kaaf gi mooy waxu Yàlla, laam gi mooy waa aljana ñi ñu daje leen leen ee waay diwa ngi mën a moon naa la, mii mi mooy nguuru Yàlla, nuun gi mooy leeru Yàlla. Mu ne ko ahsanta. Fa xaala saafada, fa xaala ma saafada, xaw ma ko de. Mu ne ko asaadu sidquhu wal aynu ilmullahi wal faau fi'luhu wal daau diyaauhu. Mu ne ko saat gi mooy dëggu Yàlla, ay ngemel tilli gi mooy xamu Yàlla, faa gi mooy jëfu Yàlla. Mu ne ko xarasata, fa xaala maa xarasata? Qaala alxaafu qudratullahi waraaw rububiyatuhu wa siinu machiatuhu wa taau taala ama yushrikuuna. Fa qaala muallim ahsanta. Mu ne ko xaaf gi mooy kattanu Yàlla, raa gi mooy moomeelu Yàlla, siin gi mooy coobare Yàlla, taa gi mooy taala ama yushrikuuna. Suma xaal li Mariama, mu ni Mariama xudi waladaki wansarifi fa innahu allimni ma lam takun aarif. Jël sa doom moo ma raw. Waaye nag ahlu sunna yi ñoom nee nañu abajada bi maanaa axada mooy firi jàpp na, hawaza bi maanaa waqafa taxaw na, xataya bi maanaa rakiba war na, kalamana bi maanaa saara mutakaliman, saafara gaaw na, xarasata jàpp na, saxasa wattu na, raxasa matal na. Wa allama alxadir ilma ladunni ka xawlihi wa allamnaahu min ladunnaahu ilman. Wa allama nabi alayhi salaatu wa salaam alquran wa asrar ilahiyati kama qaala wa allamaka ma lam takun taalam. Wa allamaka ma lam takun taalam. Jiite loolu mooy lan? Wa allamaka xamal naa la maa loo xam ne lam takoonoo nekk, lam takun nekkoon taalam di xam ko. Man loolu mooy lan? Déet, man xaw ma ko di, man duma fóode, malade laa. Waa jiite wuyu ma, waaye dama bëgg yàkkamti, dama wérul. Ah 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 ah. Wa allamaka maa lam takun taalamu nag lu sew la. Liir bu juddoo bu nee wee làmb meenu ndeyam, te loo ko jox lu ween ndeyam du ko xam. Liir bu juddoo rek làmb weenu ndeyam nàmp, te boo ko wonee suukar du ko xam, boo ko wanee kaane du ko xam, boo ko wanee yéen wa allamaka maa la xamal maa lam takun taalam.
Te dee la neexal man Yàlla nag. Bu dee jamono tàngaay, masala sa meewu ndey. Bu dee jamonoy sedd, ma nuggal ko. Nga ni xel gëng di ma fontoo, bañ maa jaamu, yaa ñàkk jom. Wa allamaka ma lam takun taalam. Wa allama al-insaana al-bayaan. Xalaqa al-insaana wa allamahu al-bayaan. Yaa man yuriidu nag. Sama maam nee na, yaa man yuriidu jinaanal xuldi yaskunuhaa, waay waay, faqaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Yaa man yuriidu, yow mi namm jinaanallahi, dëkk aljana Yàlla, faqaddiman, na nga jiital talabal miftaax. Ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, waaye bëgg a dem aljana te doo jaamu Yàlla. Wa fi ruuxi aydan, fa alayka bi dikrillahi taala. Na ngay tudd Yàlla. Wa tilaawati alquran, fa innahu ruuxuka fi samaai wa dikruka fi l ard. Alquran mooy sa ruu ci asamaan, di ku ñu fàttali ci kaw. Limaam Xasaali nee na, salaasatu aswaatin yuhibbuha Allahu taala, sawtu diiki wa sawtu alladi yaqra'u alquran wa sawtu almustaxim li shi'r. Ñetti baat Yàlla bëgg na ko lool. Baatu siq, baatu siq, baatu ku jàng alquran ak baatu kuy jéggalu ci njël. Siq gi lu ko ci boole? Bu njëlee mooy sab, nga xam ne waxtu jot na jóg julli. Maa la ko wax. Wa fi xadis, alquranu kitaabullahi xablun mamduudun min alsamaa ila ardi. Nee na alquran téere Yàlla la boo xam ni mu ngi ni buum goo xam ni Yàlla ko yoore asamaan wàcce ko ci suuf. Nuurun mamduudun, wa qiila huwa sawbu alqawiyu wal wuslatu ila man yusaqu alayhi fa yatamassaku bihi. Muy buum goo xam ne boo jaxasee ngoy jeex na. Xool maam Rawaan Ngom, Alxuraan rek foo ko fekk ak ñu mel ne moom. Wa huwa sababu alqawiyu wal wuslati ila man yusaqu alayhi fa yatamassaku bihi man araada irtiyaafi an daari qurur wal amaan ila surur. Yanbaghi as-sababu alqawiyu almu'addi ila rahmati rabbi bi dikri hakim, li annahu qawiyyun saabitun wala yansaxu ila yawmi alqiyamati. Seen muntu jeex na. Asalaamaaleykum, sëñ Abdul Aziz, waxtaanal ma yewi gaañ.
Ah, waaw, waaw, waaw. Ah, waaw, boo ko jéggalee rek.
Lii yëfu maama.
Wax dëgg Yàlla.
Bu doon jégal, jégal naa am ci at di ñëw maama yi. Yow nga tawaay.
Tabarakallahu.
Defe naa ni gëj ngeen a dégg nag, gëj ngeen a dégg bunt bi nii ngeen ko dégg tey. Kon nag ñëpp d'accord nañu ci li ma waxoon ni nañ jiital miimiye bi door ci teg waxtaan wi.
Sa xarit la waxoon ana monsieur Mimi.
Ah.
Nga am xarit bu nekk ba ma ko ne sëñ bi ana monsieur Mimi.
Mu waaw, sëñ Mansour, waaw, ndeysaan, sama benn xarit ca Bamako mu nuyu ma rek ne ana monsieur Mimiye.
Mu ne ko kuy monsieur Mimi, mu ne ko sama.
Maa ne ko kuy monsieur Mimiye, mu ne ma samak. Tabarakallahu.
Yëpp a ngoog nag. Gàmmu geeg mbooloo meeg ci war yëpp a ngoog.
Waaw kay.
Defal naa la nga bëggoon, yow defal ma li ma bëgg.
Waaw kay, si may ñun ñëpp nag ñu ngi àndandoo di la ndokkeel ci guddi gi, di la ndokkeel itam ci gàmmu gi, di yeesal toujours suñu jaayante ak xadra bii nga xam ne tey yaa ko jiite. Ndax itam taalibe war na fu mu toll di yeesal jaayanteem. Pour xelu kilifaam di man di dal. Ndax dañu ni duma daw, ku ko wax ku dul at bi xel du dal, waaye at bi moom bu nee duma daw rekk xel dal. Te nag jaayante kenn du ko defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Loolu moo tax bépp jullit bu mu mën a doon, loo juddu juddu ci lislaam, war nga am bés boo wéet ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Judd gi nga judd ci lislaam rek doyul, il faut nga wax ko Yàlla ba mu xam ni nangul nga ko li mu bëgg, te mooy l'unicité de Dieu. Il n'y a qu'un seul Dieu, muy Yàlla mi bind ñépp. Su ko defee jaayante itam kenn du ko defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Soo ko defee ba mu noppi ba ñu nangul la ko itam, dee ko yeesal. Léeg-léeg nga ñëw ni ah la ma nekkoon demaa nga ca. Te dafa am bés ma wax ko sëñ Babacar Sy, wallahi alazim, wax ba àggal mu ne ah waaw, wax gi nga ko wax nag baax na ci. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi yeesal suñu jaayante ak xadara bi, dina ndokkeel ci gàmmu gi, ñaan Yàlla na nga ko fi defaat 100 at, te gu mu ñëw rek Yàlla na dàq moroom. Gis nga, xam nga léeg-léeg nga dégg ñu bari ne naan suñu mbokk murit yi dañ naan Yàlla nañ fi yàgg te sax. Xam nga ne loolu ci làmmiñu Alxaaji Abdul Aziz la génne, moo ko ñaanal Sëriñ Abdul Sëriñ Saalix Mbàkke. Ba mu fa demee ba ñu waxee bàggal, Sëriñ Saalix daf ko ni ñaanal, mu ne ko ñaanal yow yaa ngi sës ci sa baay te yaa fi dajale nit ñi. Sëriñ sa ni ko jox naa leen ndigal ñaanal. Sëriñ Saaliw ñaan ba àggal tàllal loxo ni ko ñaanal man ak man. Alxaaji Abdu ñaanal ko ba noppi ni ko yal nañ fi yàgg te wér. Daldi ni mbooloo mi kenn ku ne na ko wax ñetti yoon. Mbooloo mi kenn ku ne ko Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Aha, foofa la déparé nag. Ñuy defe ni ci murit yi la jóge, déedéet, ci Alxaaji Abdul Aziz la jóge. Waxu nitu Yàlla la, bu xasee wax rek jeex na. Kon yow itam yal nañ fi yàgg te wér.
Def ko fi ay téeméeri at. Ñu ndokkeel la tabarakallahu. Jataay bi li mu doon niru na ko. Jataayu diine la, jataayu diine xam-xam. Bu fa xam-xam génnatul, xanaa waxi beppant ak waxi kàcc amatul solo. Te nii lañ ko miine woon ci ku baax ki tëdd.
Si dafa am benn bés gàmm ngu jub si.
Nee dafa am benn bés gàmmu gi jub si.
Moom la ko fonk gàmm la ko fonk ci Xaaji Maalik la ak téere bi.
Waaw, nee na moom nag ku fonk gàmm la, ku fonk Seydil Hadji Malick la ak téeréem bi.
Ma fekk ko ci marché téere yi.
Nee mu fekk ko ca
Pantereem bi.
pantere téere yi.
Mu ne ci miim
Mu nekk ci miim bi.
Di sarxaa ñaq tooy xib.
Waaw, di sarxa ñaq tooy xeb.
Ma taxaw mu pap.
Ma taxaw ni ko pap.
Indi ma wala nag ci mbind mi.
Indi ma aw la ci mbind mi.
Man nga maa aw ci mbind mi.
Mu ni man nga maa aw ci mbind mi.
Waaye li génn ci xol bi mënoo ma ci aw.
Waaye liy génne ci xol bi nag mënoo ma ci aw. Wax na dëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla noonu la ko daan defe de, bu gàmmu jub see rek nga xam ko de.
Waaw.
Bu weeru digg yi feeñ rek mu ni génneel ma miim yëbi.
Waaw, ñu ko aw rek.
Bu nekkee Njaasaan ni la demal indil ma ko, nga indil ko ko. Mu commencé nag. Waaw, ndax moom dafa bëgg lu mu wax rek mu leer. Nga defee nag kon tabarakallahu muy gàmm yépp am masul ñàkk solo, waaye gàmmu ren gi geneen la. Am na ñoom lu ñu def ci xolu taalibe yi. Taalibe bu nekk delluwaat nga jaju, xam ni lii mooy sa alal. Te mënoo am lu ko ëpp, mënul am. Soo ko defee kon ñu ndokkeel la, massawu la ci coono yi. Xam nañ ni sax mën a toog ko, ndax nag âge âge la. Mag bu ñëwee ñëw na, nga doon man doo ko man. Waaye nag sañoo bàyyi, sañoo bàyyi, moom responsabilité la. Nga defee nag kon coono yi bari na, metti na. Toog rek recevoir ci mag une heure de temps dafa metti, waxtuma la ak ay waxtu nag. Te nekk sëriñ yomb na, waaye nekk sëriñu wolof nag yombul. Waaw, ndax wolof day bëgg moom waññeeku nekkaat sëriñ bi, ndax li ko neex rek lay bëgg. Waaw, li ko neex. Waaw, xam naa bu ngeen nu dul jéggal, gëwuma nu dem, ndax diggante taalibe ak sëriñ ni mu doyewaar. Te nu réere ko nag, nu réere ko. Dafa am bés, wallahi alazim, góor gi mi ngi yore rahoon yi di ci liir téere yooyu yëpp.
Matul diñ waaye yow.
Bi muy bind manasikam bi laa ko miin. Wàcceel ma rahoon yi, wàcceel ma xataab, jox ma kifaayatu taalib, jox ma dardir, may wàcce rek. Est nag ma ñëw ndeysaan fekk ko mi ngi yore rahoon yi ba commencé lire rek, ma ni ko bàyyi diw moo lay seet. Mu daal di teg téere bi ni ma ñëw recevoir ko, wallaay balaa mer ba dem di dagg ci tariqa bi. Ma ñëw recevoir ko gaaw balaa mer ba dem di dagg ci tariqa bi. Am na taalibe yoo xam ne bu ñu ñëwee di seet sëriñ bi 2 minutes rek ñu révolté.
Wallahi bii rek koo xam ne maa ko jàngal
Waaw, ne biig rek koo xam ni maa ko jàngal ba mu am xam-xam, am darajaam,
ba mu am xam-xam, am darajaam, bii ñu indi ko ci man, man ko gisatuma nga siyaar si.
biig ñi indi ko ci man, ni ko yow de gisatuma nga siyaar si.
Ah, ma si comme suma siyaar see du ma la gis.
Mu ne comme bu ma siyaar see duma la gis. Seetal loolu rek.
Moo tax
Moo tax siyaar seetuma.
ma ne ko waaye ba ngay jàng doon nga ma gis.
Ne waaye ba ngay jàng doon nga ma gis.
Te soo ma gis Sëñ Abdou ngi damay Sëñ Abdou.
Te soo ma gisul sëñ Abdul Aziz a ngi te may sëñ Abdou.
Te xanaa Yàlla taxatu
Te xanaa Yàlla taxul rawdu bi rek boo ñëwee sa aajo faju.
jeex na góor gi rek.
Xamoo cere ju neex ci la diw dàq.
Ñëw gis ko, cere ju neex la, cere diw dàq. Mais boo ko gisul demal fii ziar Sëñ Babacar, ziar Seydi Hadj Malick.
Moom mu ne ma yeesal ma
Ah, mu ni yeesal ma, waaw loolu
yeesal.
nga defe da nga gis ko xam ne buy ñëwee day yàkkamti, boo gisul sëriñ bi. Léeg nga gis sax ku dëpp gémmiñam ni yéenay xaj, dégg ngeen ma de, seetal loolu. Xam nga loolu saalu jaambur nga dëpp sa gémmiñ ci kay but yi, ña fa ña nga dégg ngay wax nga leen yéenay xaj, parce que rek bëgg nga dugg, xamoo ci lu ñu nekk.
Te sa ngeen rek
Te léeg-léeg ngay soxla sa bopp yow ci sa bopp, doo bëgg fa nga nekk kenn fekk la fa.
bëgg laa tëj bëgg laa yuusi rek Yàlla.
Su ko defee kon bu ngeen ñu dul jéggal rek musibaam. Mu mel na kon tabarakallahu ñu ngi yeesal lool rek, di la yeesal ndokkeel ci gàmm gi, di la masawu ci coono yi, di ñaan yal nañ fi yàgg a daje. At mu ñëwit yal na nu dàqal ma jiitu rek. Na Yàlla fay leen ci seen coono. Wax dëgg Yàlla sonn ngeen ñëw, duggi saxaar, dugg ci oto yi, jaar ci tali yu baax yeeg yu bon yi, rang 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 rang, wàcc ci fa seeni lali divan, di tëdd ci basang, ci fa seeni frigidaire, di naan ndox mu tàng, ci fa seeni xar yu duuf di dëñe, wala nga fande sax, wala nga jënd mburu rek yéey. Waaye dem aljana jar na ko. Te itam daf ni woon jaam bu Yàlla gërëm loo laal ci moom rek bokk ci ngërëm la. Te yonent bi jaam bu Yàlla gërëm la, radiyallahu anhum wa radu anhu, moo ko wax ci alquran. Kontaan naa ci yonent bi ak ñi mu ànd, kontaan nañ ci man. Kon lu ci nit laal rek bokk ci ngërëm li. Jóg dugg oto sonn wàcc, laal nga yonent bee tax nga jóg. Kan moo la ci woo? Seydil Hadji Malick. Te xam ngeen Seydil Hadji Malick du fo, lu mu woo taalibe rek njariñam a ca nekk, waaye njariñu boppam taxul muy woote. Moom li mu bëggoon am na ko, mooy Yàlla nangul kook yonent bi. Waaw, te nee na Cheikh Ahmed Tijani jàpp na ci loxoom ba ci Muhammad, ni ko Malick mii la daan laa la doon wax. Waaw, moo ko wax. Woo juróom-ñetti taalibeem yi gën a mag, invité leen reer. Ñu reer ba nëpp, mu leen dafa am martaba bu ma Yàlla defal, te Cheikh nee na ma boo demee wax ko ku la gëm, te bëgguma koo wax ci mbooloo kenn di ci sikki sàkka di dem safara, te yéen lu ma leen wax ngeen gëm ko. Cheikh Ahmed Tijani jàpp na sama loxo bërki bi ba ci Muhammad, ni ko Malick mii la laa doon wax. Yonent bi ma jëlal sa gannaaw bomb ci sama gannaaw, ma def ko bàggal, mun ma yaa ko ma sa am ci nitu Yàlla yi, demal. Amoo yi nit ñi tiitaroo.
Ak samay xëymu.
Waaw, xam nga kon moom li mu bëggoon am na ko. Bu nit ñëwee baax na, bu nit ñëwul baax na, ku ñëw yaay jëriñu ci moom, ku ñëwul sa affaire la. Moom ngërëmal Yàlla la doon wut, am na ko. Ngërëmal yonent bi la doon wut, am na ko. Ngërëmal Cheikh Ahmed Tijani la doon wut, am na ko. Ak bu Umarul Fuuti sëriñam. Bu ko defee kon tabaarakallahu mu di ay bési yiw ñu di ko daje fii ci Tiwaawan. Te wax naa barki biig ni boo soloo ba àggal génn gàmmu ñëpp ko bokk, yonent bee ko moom, àdduna bi yëpp. Waaye ku solu génn ñu la foo jëm nga ni damay gàmmu ji, xel yëpp defe ni Tiwaawan nga jëm. Moo ko woote ba ñëpp wuyu ko ci tabaarakallah. Nga defee nag kon ñu sant Yàlla, Yàlla mi nu may nu fekke woon ko daaw, fekke wat ko ren, Yàlla nañ ko fekke déwén, te déwén dàq ren.
Yàlla bàyyi leen fi, ñu di leen dalale xel, ndax kilifa it baax na nag. Kilifa baax na, ko amul kilifa rek jinne di sa kilifa. Waaw, te jinne nag ku muy sa kilifa léegi rek musiba am. Waaw, ñu ndokkeel ko, masawu ko ci coono yi, ñaanal ko wér ak gudd fan. Ah, tabaarakallah, li mu digle woon it, ñi mu ko digle sànq woon ci ñoom def nañu ko. Mu di gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, ren gàmm gi def nañ ci lu am solo. Waaw, li ñu leen waxoon yëpp lu ci ne nañ leen ko waxe woon, duubal ba la ñu def, duubal ba la ñu def, te ànd ci ak sax di wax ni waaw. Ah, nit nag bu fekkee bu la defee loo naqari nga wax ko, bu la defee lu baaxit nga wax ko rek. Waaye bu la defee lu naqari nga wax ko, bu defee lu baax nga nëbb ko, naa fekk ngay dal di doon. Te lu ci lu la ci lu la ci lu la ci ñu taxawu, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp amul benn ministre bu ñëwul fii seet si, ndax lañ la waxoon ña nga ko waxoon def nañu ko. Laaj na lu leen naqari, lu leen dese. Ah, nag lii la ñu am, ku ko yëg baax na, nu yëg la, ku ko yëgul ñu teg la fi te yëg lii, loolu rek la. Su ko defee nag kon ñu sant leen, na ko dali ci ministre bi fi ñëwoon sànq di bekkaay coono bu nekk nag mujj na ko sonn, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Nee na papa, nee na papa, man dégguma wolof.
Waaw.
Demal ci Yàlla, waaye dégguma wolof.
Waaw, ma ne ko moom la wax sëñ Mansour ni ko man papa man tijaan la, dama déggul wolof rek. Fekk ndeysaan seet si na ma Dakar ànd ak directeur de la sûreté Mansour Mbaye Diop Simi, ma recevoir ko, mu wax, man ko waa jeex na, ñun ku réccu rek ñu baal la nag, nekkunu fi di fayonteeg di xeex ak di xaatar xaatar yi la wala man tous.
Te nun ñeeñu te ñeeñu ñu ku mer da ngaa ñeeñu.
Te waa si waaye ko sëñ Mansour ne ku mer da ngaa ñeñ, te ñun ñeññi ñu nag. Man ko jéggal naa, jéggal nañ la, waaye ñëwal ba Tiwaawan seet si xalifa bi, présenté ko ses excuses.
Waaw, loolu
Mun ma dinaa ñëw 8 heures la ma yee, man yeewoo ko ma sax.
ndékki ak yow.
Mu fëgg xale bi fëgg sa bunt, ma jóg ni ko lan la, mun ma ah ministre de l'Intérieur moo lay seet. Ma ni waa ji moom fajarul ma ni ma ubbi bunt bi, mun ma ani ndekki lay.
Dama leen fi laay añee, fi laay añee sax bu boobaa damay añ.
Ma ne ko ndékki laa ngi nii, kaay ndékki. Mu ñëw ndékki ba nëpp ñu ànd seeti xalifa bi, ndeysaan, wax ak moom.
Waaye nag tey waxam bi rafet na trop.
Waaw, wax na, waaw, wax na.
Déglu naa ko.
Il faut ngeen comprendre, parce que yori jikko wolof baaxul. Mooy ku la tooñ, dañ ku ñu tooñ te meroo dof nga. Waaw, ku ñu tooñ te meroo dof nga. Nit buñ ko tooñee dafa war a mer, waaye ku mer te meddiwoo seytaane nga. Ki la tooñ bu la nee baal ma, nga ni ko baal naa la nag. Waaye def ci am ñu xam déedéet, defu ko nii, bu ko recevoir, dàq ko, dàq. Mais yëg un chef dem ba ci sa réew ñu tànn, déedéet, du ma la dàq, du ma la dàq. Nga defee nag toujours ñoom am nañu équilibre bu ñu mën a waxee ak seen njaboot. Waaw, boo leen defee lu leen naqari nag ñu daal di mer, ay sëriñ lañu. Waaw, xam nga góor gi ndeysaan man rek ko fekke, mas naa fekk taalibeem bu ko tooñ, mu ñëw mu dal ci kawam, wax ni ko ba ngeen dajeeg man ci Seydil Hadji Malick, ma xam loolu la leen waxoon wala déet. Ah, góor gi tiit nag, Àgg suuf ni ko yeesal ma. Mu nu ko yeesle wu ma gat. Dal di jóg teg. Ma ni ah waaw, magum tukulóor mbaa du mere day saaga. Mun ma saaga kay. Waaye ndeysaan góor ga topp ko rek daal di jooy nag, mu daal di taxaw nag. Li ci mujj kat baal ko, may ko mbubb, may ko xaalis, yeesal ko mu teg. Waaw, lu ngeen bëgg. Bis itam ci saal bi fii, Saliou Fall rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali. Mun ma dama toog ma ak Serigne Saliou Sarr, benn waay ñëw, mun ma te ma xam xolam ci góor gi ak li mu koy wax, li muy teg ci deram. Mu ni bi mu dugg si ci saal bi, góor gi accueillir ko kanam gu leer, jox ko chaise mu toog. Ne fi ma toog maa ngi koy jëw ci sama xol, naan ñii daal lii tax ñu yab nu, kii ni mu mel ak li muy teg ci deru góor gi, ñëw ak góor gi teg ko ci chaise di wax ak moom mel na dara xew. Ne mu ni ne mu jaam def mu jaamala ak waa ji ba mu génn. Ne mu xool ma ni ma maa lànk li ngeen bëgg duma ko def. Te ne li ma doon wax sama xol rek laa ko doon wax. Ne ba mu génnee def ma xool ni ma maa lànk li ngeen bëgg duma ko def. Nit noonu ma ba gis ma gis bu itam la yemale. Seydil Hadji Malick di ko pamte pamte ba dugal ko ci sama saal bi, mu ñëw ma di ko woon yëg naa soxol, maa lànk. Ne ma tàllal sama loxo ni ko yeesal ma, dama la doon jëw ci sama xol. Waaw, doy na. Bi ci des, góor gi Bachiru Amar, taalibeem la woon, muqaddamam la. Nee na dama ñëw di ñaan si werd ci Seydil Hadji Malick. Nee na te booba sama baay murit la, cheikhu murit bu mag la, gëmul lu dul Serigne Touba, ñu dëkk ca Mbakke. Waaye man tariqa tijaana ma neex, wasifa su ma ko déggee duma moom sama bopp. Ne bi ma demee ba nekk mu kalaf, ma ñëw benn suba rek ma ni man daal dugg ci tariqa jot na ci man, te ci tariqa tijaan lay dugg, bàyyi bala ma ko def tàggu sama baay. Ne ma ñëw fekk ko ci néegam, nuyu ko toog, ne rus ko koo wax nag, ne toog naa lu yàgg. Ne ba yàgg man Bachir dafa am loo ma bëgg a wax. Ma ni ko waaw. Mun ma lan la wax? Ma ni ko man daal dugg ci tariqa dafa jot ci man, te bu tijaan ma neex. Ne mu ni tekk 30 minutes tontuwu ma. Ne ba yàgg mu siggi xool ma ne waaye moo la neex. Ne ma ni ko waaw. Mu ni ma may naa la ko, waaye soo koy jël demal Tiwaawan ca Seydil Hadji Malick mu jox la ko, ndax moom rekk fi wërle. Ne ma dugg saxaar wàcc Cees, duggaat saxaar wàcc Tiwaawan, ñoo fekk Maodo yoor yoor ca néegu ñax ba woon ca zawiya bi. Ne ma ñëw nuyu ko, mu ni ma noo sant? Ma ne ko Amar. Mun ma kuy sa baay? Ma ne ko diw. Mun ma lu doon say tànk? Ma ne ko damay jël si tariqa bi. Ne fekk Maodo ngi sëwoon, mu ni ñokket toog, ni ma tàggu nga sa baay? Ma ne ko waaw. Mun ma lum la wax? Ma ne ko def ma ni may na ma ko, waaye naa ñëw ci yow jële ko ci yow, ndax yow rekk fi wér la. Mun ma wax na dëgg de. Ne loolu rek la ci ma wax na dëgg de. Ne dem ba di ma ko jox seen Sëñ Babacar muy ñëw. Ne mu ni ma ah, Babacar nga leen di ñëw, Ndar la jóge, bàyyil su ñëwee ma boole leen mu may la ko te ngeen féetewoo yéen ñaar. Ne sëñ Babacar yegg si, nuyu ko, sëgg déeyoog moom, déeyoog moom, déeyoog moom ba àggal. Ne Seydi Hadji Malick ni ko nuyul kii sa doomi baay la. Ne mu nuyu ma, mu ni ko daf doon jël si tarixa bi, ma séen la ngay ñëw, ma ni naa bàyyi soo yegsee nga faf ku ko jox, ma féeteel la ak moom. Ne sëñ Babacar ni ma nañ dem. Ne ñu dem ba fa mu dal. Ne mu jox ma tarixa bi ba noppi ni ma man nag doomu Ndar la, dëkkuma fii, soo ma soxlaa dama fekk Ndar. Ah, doomu Ndar la ma seek dafa wali bu civilisé la, bokk la wëy yu kaw kaw yi. Non, wali yu doomu Ndar la, moo tax mu gën a civilisé gaañ, bokk la ci jikkoog ci col ak ci lépp, waaw lépp.
Nee na ma di ko fekk Ndar nag, léeg-léeg ma dem am fa 3 fan, ne ñu miinante, ne di ko def, ne ba Cheikh El Hadji Malick nelaw, mu ñëw Tiwaawan toog fi nag. Ne bés nag, ne su ma masaan ñëw damay dem ci moom facilement. Léeg-léeg ñooy bokk ndékki, ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, danaa fi am 2 fan, 3 fan. Ne bés nag ma ñëw, mënuma yegg ci moom, maa ngi koy séen, mi ngi may séen. Ne ba 5 heures mu ni ma siis Bachir day séenoon naa ko. Mu ni ko mi ngi ci ëtt bi toog, mu ni woo ko. Ne ma ñëw nag nuyu ko toog, mu ni ma ah waaw, mbir mi dafa xaw a xat tey, xaw a xat. Ne ma ni ko waaw, tey day xat na wax dëgg Yàlla. Ne ñu waxtaan ba àggal, mu ni ma da ngay fanaan wala da ngay dellu? Man ko soo ma jéggaloon dama dellu, ndax sama fas dama ko yow rek kër katala ca ngaay, waaye dénkuma ko kenn. Mun ma tàllal la. Ne ma tàllal, mu ñaanal ma, ma dem. Ne ci ëllëg sa nag maa ngi toog di lazim tàkkusaan di ko teewlu nag. Ne waaye di ko jëwaale ci sama xol na sama waa ji day ngi avancé nag, waaw, ndax mënatuma àgg ci moom nag. Ne waaye ma ne ah àgg, ne ci sama xel ma ne waaye àggagul ci fi Seydil Hadji Malick àgg de. Neen ndekki dégg na ma. Ne ma dellu si di ko ziar si rek, jox ko loxo, mun ma Bachir, benn xol nga fekk ci ngëm gu mat sëkk ak diingat gu mat sëkk, jaaxal na Babacar. Ngëm. Ne ma ne ah waaw, kii moom ku muy wax? Ne mu ni ma xaw ma àgg naa fi Maodo àggoonam déet, xaw ma àgg naa fi Cheikh Umar àggoonam déet, waaye ñoom seen mbaax àgg na ci li ñu jële woon ci yonent bi ak Cheikh, jox nañ ma ko tey ba ëllëg, ñu ngi ci sama loxo bii. Ne ma ni ko dama la doon jëw ci sama xel te dégg nga ma, yeesal ma rek ma dem, yeesal ma ma dem. Waaye koo xam ne boo demoon te taatu ger ga xalaat sax xam nag, waaye wa del xalaat lu rafet. Su ko defee kon tabaarakallaahu, loolu ngeen am fii, propagande xew fi, yii xew ci jamono, propagande, wax lu dul dëgg, woote martaba, woote cër, dugg fii wut ñu lay dugal di génne di wax pour lan? Foo ko jëme? Foo ko jëme? Yow koy defar rek, bu yàggee moom ñëpp xam, bu yàggee ñi ko xam. Waaye boo leen dem sa nit ñi, man de dama ngi daal loo gént ak nga ni la gis ma may naaw ci jaww ji. Su ko defee tariqa bi kenn du ci propagande kenn, koo gis mu di ci def rek bokk ci. Muy propagande bokk ci, bokk ci. Moo tax fii duñ leen propagande, ku ñëw bokk ñu ànd ak yow nekk taalib, ku ñëwul yaa xam sa affaire, sa affaire la.
Inna duxula uxayya fi tariqatina mashiati la fi kaddi
Non Maodo gis man hakaza. Seydi Hadji Malick ne na bokk ci tariqa bi pexe du ko may, danga ciy bokk rek ñu boole la ci. Waaw, Yàlla la ciy boole rek nga bokk ci, bu la ci Yàlla boolewul doo ci bokk. Su ko defee kon ñu suñu yaakaar ñu topp seen gannaaw. Taalibe nag moom day roy sëriñam rek, ñu leen gisee ñu di ko defe rek nañ koy defe, nañ koy defe. Moo koy wax benn nit sànq, dafa ma ni diw nee ni lii Cheikh Ahmed Tidiane, ma ne ko waaw, moom booy dégg ni muy waxe dafa mel ni Cheikh dootul sëriñam, moroomam ma nawleem la. Waaw, ma ne ko xamoo gëmul Cheikh, ma ne ko bu gëmoon Cheikh roy ko, ndax moom xabdu lay def buy julli te Cheikh daawul def xabdu. Ma ne ko dafa gën a jàng Cheikh wala moo ko raw, la mu gis bay def xabdu Cheikh gis na ko te bàyyi ko fa. Su ko gëmoon roy ko, nee ko roy, nee ko gëmul Cheikh day naxe, waaye Cheikh da koy nax, na dox fële. Kuy def kay da ngay roy sa sëriñ, ay si sëriñ def li nga def li la neex di ko won ni maa la dàq jàng. Ma ne ko ma léegi dafa mel ne léegi Cheikh dootul sëriñam, ñaari wali yu lañu yuy geegante. Loolu lañ fi gis.
Mel na nag kon tabaarakallaahu, ñun daal suñu doggu yàpp fii la nekk ci ndabal Seydil Hadji Malick, ci lañ ko bëgg it nag. Waaw, boo defee rek ngeen jàpp nu jàpp, àndandoo bokk ko rek, àndandoo bokk ko rek, topp ci seen gannaaw. Nu ñu noonale rek ñu ni noonale, bu ñu nee du noonu ñu du noonu. Waaw, la Alxaaji Tijaan ña ngi daan wax, soo ngeen nee wéy ma ni wéy, loolu la daa wax Sëñ Mansour ak Serigne Cheikh yëpp. Su ngeen nee wéy ma ni wéy, su ngeen nee non ma ni non, su ngeen nee wéy non ma ni wéy non. Wax na dëgg, taalibe loolu ko jëg. Mel na nag kon di guddi jàmm, guddi tabarkalla, di bés boo xam ni itam wax di Yàlla ku sedd xam ni am na lu ci mag ñi dugal. Waaw, te ñi fi teew, surtout Cheikh Ahmed Tijani teew na fi, surtout Cheikh Umarul Fouti teew na fi, surtout Cheikh Mouhamadul Hafiz Shingiti teew na fi, ñoom ñett ñëpp teew nañ fi. Te damay waxtaan ak surtout Cheikh Ahmed Tijani bu yàggul, waaw, surtout ci bésu àjjuma ji bu yàggul, mi ngi àndoon ak Serigne Maodo Sy mu Seydi El Hadj Abdoul Aziz sama kër Dakar. Man di ko wax ne ko ah, tariqa bi day léegi seen tariqa maam la, waaye am na yu ci nit ñi commencé dugal. Ma ne ko léegi am na tijaan yuy jéggi ñeenti jabar.